Ku ñuy wax Muhammad ibn Abdullah al-Harawi nee na woon: jàpp leen juróom yi ma wax leen ko ngeen jariñoo ko. Bi ci jëkk mooy fen, dee leen ko moytu, ndax nit kat luñ ko xam-xam ci rafetu tur ak daraja, bi xësee neme ko ci moom wax lu amul rek, day mel ne mës ñu koo xam ci dara lu baax. Ñaareel ba mooy di leen moytu ñaaw jikko, ndax ku ñaaw jikko faaw mu bari ñaggi-ñaggi xol ak dundum du neex. Ñetteel ba mooy ku Yàlla sotti ay xéewal nay bari la sant lool lool, ndax Yàlla boo santee mu dolli la, waaye boo santut mu nangu lam la joxoon te jotaat ci boo wutul dana jafe. Ba ca topp mooy ku Yàlla baril ay njàqare, ay ñagg-ñaggi xol, nay bari la wax la xawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ba ca topp mooy ku Yàlla teg ak ñàkk mu ñëw wërsëgu àdduna, nay bari la jéggulu, ndax baril jéggulu Yàlla day tax Yàlla jéggal la ba noppi ubbil la buntu wërsëg.